Billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadaqa allahu alazim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, Muhammadin ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Waxoon nañ leen ci benn émission bu passé ne jigéen ju baax kenn du ko dóor, jigéen ju baax kenn du ko xas, jigéen ju baax kenn du ko yedd. Xanaa danga koy encouragé. Waaye ñu ne nag boo amee jigéen jooju nga xamante ne bii mooy jigéen ju doy waar jooju nga xamante ne bii kenn mënu koo wax mu dégg, kenn mënu koo sant mu def, kenn mënu koo tere mu bay, ab tànkam gàttul, aw làmmiñam tamit gàttul. Ku mel ni kooku boo ko bu la ci Yàlla nattoo nga am ci kenn, dafa am ñetti façon yoo ko war a mën a régler mbiram. Façon bu njëkk bi mooy nga dal di koy woo, dal di koy waar ci Yàlla, waxtaan ak moom, wax ko li Yàlla wax, wax ko li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, ak li mag ñu baax ñi wax, ak mag ñu baax ñi nan lañ daan sëyee. Bu ko defee su fekkee ne loolu jëriñu ko dara, mënta fexe ba mu jubbantiku, danga koy gàddaay ci lal bi. Waxoon nañ ko, boo ko gàddaayee ci lal bi mënta jubbantiku, su boobaa nag dafa am beneen mbir moo xamante ne bii moom lañ wax ne moom nga koy def. Mbir moomu nag as gor daanaka du ca yegsi. Su ko defee mooy su fekkee ne nanguwul ci ñaari règle yooyu nga xam ne réglé nga ko ci, mu bañee, danga ko war a duma nag. Waaye duma yooyu nag duma Yàlla yoo xamante ne yii doo damm yax, doo gaañ, te doo dóor ci kanamam. Ndax nag lislaam ci boppam dafay bañ lu mel ni loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bul dóor jigéen ci kanamam. Moom lay wax naan la tadribil wajha wala tuxabbix wala tahjur illa fil bayti. Bu ko defee ki nga xamante ne bii nag mooy Ata radiallahu anhu, moom nee na dafa sib dóor jigéen ci li nga xamante ne lii mooy yar ko. Bu ko defee moom la Ibnu Arabi di wax naan loolu day ki nga xam ne mooy Ata radiallahu anhu moom noonu la comprendre l'islam, noonu la comprendre tamit sharia. Nee na daal moom li nga xamante ne lii moom la bëgg mooy dana jéem a góorgóorlu ba du dóor jigéen. Nee na dina jéem a fexe, dina xanteeg moom ba li nga xamante ne moom la bëgg mu indi ko ca. Nee na bu demee nag ba nga xam ne dóor mënta ñàkk nag, su boobaa moom dana préféré leneen lu dul dóor. Waaye nee na kenn loolu terewul nag ne dóor mën naa nekk, waaye moom da koo sib. Su ko defee nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na lu mel ni loolu. Nee na man de dama sib góor goo xamante ne bii day dóor ab jaamam mere ko, te su demee ba guddi mu bëgg a tëdd ak moom. Waaye nag fii da ngay xam ne ab jaam la wax, waxul soxnaam. Su ko defee jëlee nañ ci ki nga xam ne mooy Saabit, mu ne daal li gën a wér te wóor mooy radiyallahu anhu, nañ xam ne góor ak jigéen tolloowuñu, ndax jigéen ak góor, góor a ëpp doole, te la góor di xalaat góor jigéen mënu koo xalaat. Ndax nag ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen tuddee naaxisaatu diini wal aql. Su ko defee ne waaye jigéen ju baax boo ko junjee rek mu xam, waaye jigéen ju bon moom faaw nga dóor ko aw yet, comme ni nga xam ne noonu la ñuy def ab jaam. Waaye fii dañ fiy remarqué nag ne ñenn ci jigéen ñi am na ci ñoo xamante ne bii faaw seeni borom kër dóor leen, ndax ñoom dañuy bëgg di tooñ seen borom kër, di bëgg mu leen di dóor pour ñu ne kii mooy jàmbaar, ndax am na ñoo xam ne noonu lañ mel. Ñooñu nag dañoo doon ñoo xamante ne bii dafa am ñoo xamante ne noonu la ñuy mel, ay shadhat lañu. Mooy ñooñu nga xamante ne bii tànk xeexoog ñoom duñ kontaan, dafay dem ba nekk sajje ci ñoom, nga xamante ne mënuñoo toog ñetti fan ñeenti fan te duma wuñ leen. Yooyu nag musiba la moo xamante ne bii képp ku ci dugal sa bopp ba nekk ci da ngay am ay jafe-jafe, ndax mbir la moo xam ne du mbiram nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga dundal sa soxna, dundal sa njaboot, waaye nag bu leen dóor aw yet. Bu ko defee nag nga daldi leen woyofal mbir mi. Boo xamante ne bii yaa ngi leen di yar, nga yar leen ndànk. Waaye boo demee ba nga xamante ne bii jigéen ji dem na ba nga xamante ne bii mënatu la nekk ku baax.
Dem nga ba nga xamante ne bii faaw ngay jëflante yaag moom ndax bëggoo koo bàyyi, da nga yegg ci ñetteel bi nga xam ne mooy ñetteelu solution, mooy dóor ndànk. Su ko defee da ngay daal di xam ne ñenn ñi nga xamante ne bii ñooy boroom xam-xam yi, surtout sax ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xamu fiq yi, ñu leen di wooy alfuqaha, ñooñu ne nañ soxna mën nga koo duma ci yenn xaalaat yi.
Xaaral ma indi kii kaas bi pour sa garab.
Bokk na ci soo demee ba nga xamante ne bi nangootuta maanaam defaru, sañse, sol lu rafet, su boobaa am nga droit duma ko. Waaye nag taaru boobu ak yooyu yépp nag na def taaru, maanaam sañse, di solu, di defaru ci li nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Waaye su fekkee ne dafa commencé di jël ay bëñam di ko fell, di defar ay loolu nga xam ne moom la ñuy wax sacré Yàlla, loolu daganul. Waroo ko cee dóor, bu ko dee def da nga koo war a tere pour mu def ko. Loolu bokkul ci taaru, def bokkul ci defaru pour rafet. Su fekkee ne dafa bëgg a yokk ay karawam tamit da nga ko koy tere, waroo ko cee dóor di ko wax naan ko da ngaa war a def lii, da ngaa war a def lii, surtout loo xamante ne defar bopp ca la ñu def ci ay karaw wala ñu teg ci ay perruque. Su fekkee ne dafa nanguwut a topp borom këram, war na ko cee duma. Bu ko xañee boppam ci lal bi aussi war na ko cee mën a duma. Su génnee tamit te tàgguwu ko war na koo mën a duma. Su bàyyee julli it te da amul ngànt daf ko cee war a duma. Kon boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy fuqaha yi nee na ñeenti façon yi wala ñeenti situation yi su ci jigéen nekkee faawu nga duma ko. Koo xamante ne bii bu sangu jotee day lànk ne du sangu te dara jotu ko. Bu defar yaramam jotee mu bañ ne du ko defar, du boros ay bëñam, du toppatoo aw yaramam, du toppatoo ay bëtam, toppatoowul yére yi muy sol, toppatoowul ay parfum, toppatoowul dara, bàyyeen di ko bañ a defar. Ku mel ni kooku soo ko waxee mu bañ te nga jox ko jumtuwaay yu dagan yi mu ko war a defee, su bañee danga ko war a duma. Naka noonu tamit soo ko woowee ci lal bi mu lànk, loolu ñu naan takk sër wala dama ko takk sër ak dama ko nangam ak dama ko yooyu yu mel ni yooyu, yooyu aussi war nga ko cee mën a duma. Ak bu génnee te tàgguwu la, ak su lànkee ne du julli te war a mën a julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom amoon na juróom-ñeenti soxna wala lu ko ëpp. Daanañ dikk nag di kompaloo ci moom, waaye ñoom it seen ay guu ak seen melokaan dafa wuute woon. Am na ñoo xam ne nii lañ mel, ñenn ñi mel nee, waaye kenn ci ñoom àggul woon ci mu di la mere ba lay duma. Su ko defee daawul dóor benn soxnaam, mosta dóor benn soxnaam, mosta dóor soxna, mosta dóor koo xam ne da koy liggéeyal.
Bu fekkee poire rek moo fi des, da nga dagg benn poire, ñaari poire nga dagg pare bàyyi fi benn benn
Xanaa dóor boo xam ne mos na koo dóor mooy muy jihaat ci yoonu Yàlla,
Benn moo fi des.
ubbi ñaari poire yi.
taseeg noonu yi, xeex ak ñoom, dóoranteeg ñoom. Su ko defee dañuy dal di wax nag ni am nañ jigéen góor ñoo xamante ne dañuy yore ñaari phase, yore ñaari melokaan. Am na ci melokaan boo xamante ne bii góor day génn mel ni ci dëkk bi am xar, waaye bu duggee ci kër gi rek mel ni ak gaynde. Loolu am na ñoo xam ne comportement yooyu lañ yore, loolu daganul, góor waru koo yor, ndax nag jigéen am na àq ci borom këram, nooy di jëflanteeg moom jëflante boo xam ne bu rafet la. Ñooñu nga xam ne ñi ngi def loolu nag, suñ duggee seen kër rek seen yiw jeex, seen teraanga ak seen li nga xam ne mooy lewet jeex, ñu mel ni ak gayndeek njolloor, te bu ñu génnee mel ni bànjooli, ñu mel ni ñooñu nañ jàpp ne li ñuy def daganul. Loolu bokkul ci li nga xam ne mooy àqi jëkkër ci jabar. Bokk na it ci li nga xamante ne lii àq la ci boroom kër, soxnaam war ko koo jox, mooy muy toppatoo kër gi, di ko setal, di ranger li nga xamante ne lii moo ne ci kër gi ci ay bagage, di ko organiser, di ko defar ba nga xamante ne bii day jaar yoon.
Indi.
Su ko defee bu fekkee ne nag ki nga xam ne mooy boroom kër gi am na dara, mën naa wutal kuy dimbale boroom këram, kuy dimbale soxnaam ci biir kër gi, lu mel ni jànq.
Lii lan la?
Waaye nag su fekkee ne koo xam ne amut, jabaram moo war a def yi nga xamante ne bii moo nekk ci kër gi, lu mel ni mbiri togg yi, lu mel ni mbiri fóot, lu mel ni mbiri nettoyer kër gi ak defar yu mel ni yooyu. Soo ko ca dimbalee baax na, waaye moom ki nga xam ne mooy jigéen, su fekkee ne joxewul dépense moom la war. Waaye nag su fekkee ne kuy joxe dépense la, loola noonu du ko war. Su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom liggéey bi nga xam ne moom la jigéen ak góor war a liggéey buñ nekkee ab couple, nekk ay way dencante, nekk ci seen kër.
Moom yonent bi de jëloon na Aliyun ak Fatima radiallahu anhuma wa ardaahuma, daan ne Aliyun del génn kër gi dem liggéey ca biti, waaye yow Fatima na nga liggéey ci biir kër gi. Su ko defee ki nga xamante ne bi moo ne ci biir kër gi, li nga xam ne moo ko war mooy toppatoo kër gi, def lépp li nga xamante ne lii kër gi da ko yittewoo. Su ko defee borom këram génn dem ca biti liggéey indi loo xamante ne lii bu ko joxee dana mën a yéwénal mbiri kër gi. Bokkul nag ci li nga xamante ne mooy lislaam li ñuy wax naan jigéen ci boppam warut a liggéey ci kër ga. Jigéen dafa war a dem defi yeneen mbir, génn comme ni góor di génnee dem liggéey yi, warut a togg, warut a def nangam. Jigéen ci boppam bu ko boroom këram di jox dépense, di ko faj bu feebaree, di ko toppatoo, di ko jëndal yére ki dàll, di seet li nga xamante ne li ay soxlaam la mu di ci taxaw. Jigéen ja it en revanche dafa war a taxaw ci kër gi di togg, di fóot, di def yi nga xamante ne yi moom lañ war a def ci biir kër. Su fekkee ne defut loolu nag, na jàpp ne ku sori lislaam la, nekkul ci lislaam, te bàyyi na àq boo xamante ne boroom këram moo ko moomoon. Su ko defee nañu daal di wax ne li nga xam ne mooy indi ay meuble ci ay kër, indi ay lal ak ay toogukaay, ay fauteuil ak yu mel ni yooyu, loolu góor la war. Waaye nag jigéen moo war a toppatoo loolu, moo war a jóg di ko defar, di ca taxaw. Ibnu Xadaama dem waxoon na, nee na li nga xamante ne li ñun moom lañ xam ci suñu lislaam bu sell bii mooy jigéen ci boppam su góor indee li nga xamante ne lii moo war a nekk ci biir kër, jigéen a ko war a toppatoo, moo war a bale, moo war a fóot, moo war a nettoyer, moo war a organiser, ranger, defar ba nga xamante ni bii kër gi ku fi ñëw xam ne kat kër gi kër ak nit ñi yiw lañ. Su ko defee moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgëral na loolu. Waxoon na Fatima radiallahu anha doomam, na nga toppatoo lépp loo xam ne lu war ci kër gi la, te toog ci biir, bàyyi sa borom kër mu génn dem liggéeyi indi. Bu ko defee ngeen doxal lépp lu mu am, Yàlla barkeel ko, parce que loolu la Yàlla digle. Naka noonu tamit Asma bint Abi Bakrin radiallahu anhuma nekkoon na koo xamante ne moom daana jóg di dimbale borom këram ci lu bari. Da daan jóg bu demee ca àll ba, ut ay ngooñ, ut ay ñax, yenu ko ci boppam bi, indil ko ki nga xamante ne bii mooy borom këram pour mu jox ko fasam. Noonu la daan demee tamit di jëli ay dugub, lu mel ni ay mboq, lu mel ni ay tàndarma, lu mel ni ay bele, ay bësi, ay yu mel ni yooyu, di ko indi, di ko dëbb, di ko togg, di ko jox ki nga xam ne mooy borom këram. Waaye mbir la moo xamante ne mi daf ko def ci coobaree boppam, waaye waru ko. Su ko neexoon mu toog ca kër ga, borom këram defal loolu boppam. Bëgg gum ko bëggoon ak respect gum joxoon borom kër ak bëgg ëllëg teraanga ju kowe kowe, ndax nag Yàlla fay na ko ci loola ay teraanga yu doy waar. Ndax soo dee seet ki nga xamante ne mooy Zubayr, ne nekkoon borom këram, am nañ doom ji ñuy wax Abdullahi Ibnu Zubayr, dem na ba nekk xalifatul muslimin, te dara gëntu koy martaba boobu. Te ñu baree bari nee nañ topp gum toppoon borom këram ci la jëlee loolu. Su ko defee daawul yem ci toppatoo kër gi, waaye daana dem moom di dimbali borom këram, dem ca àll ba, di dem ca tool ya, di taxani, di dem ca tool ya, di uti ñax di jox fas wi. Daana dem sax bay raxas wala sang fasu ki nga xam ne mooy Zubayr di borom këram. Su ko defee loolu lépp mu nekk mbir yoo xam ne dimbalante la entre góor ak jigéen. Dañoo war a bokk nag di ko deflante, bokk kenn ku nekk di comprendre sa morom. Mu nekk àq yoo xam ne yu ñu joxante la, waaye yii àq nag góor moo ko moom ci borom këram. Xanaa dañuy taxaw ak yéeg ak yéen fii di leen wax jaalana allahu min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.